Yéen bokki àdduna, Cheikh, yéen bokki Sénégal, yéen bokki àdduna, Cheikh Mouhamed Ibrahim di borom xam-xam bu mag bu kenn dul naatable ci wàllu ñaan, seet, maanaam asraar ak wàllu fajum cosaan. Képp koo xam ne da nga bëgg a tàggalikook cigarette wala sangara, ku rab jàpp wala ku mënta am doom wala ku néew kàttan ci wàllu sëy, wàllu gàllaaj ngir aar sa yaram, mbirum samp nit wala gàllaaju kër wala mu jox la daraja ju mat sëkk ak bayre, seetil Cheikh Mouhamed Ibrahim. Loolu mbokk yi moo ma ci doy fii ci biir réew mi. Mu ngi nekk ci Nord Foire, téléphone am 77 187 61 30.
Le Don King de l'arène, Gaston Xaali Mbengue indi ñaari champion, ñaari mbër yoo xamante ni ku ci nekk da nga marqué sa empreinte. Kii moo jële woon roi des arènes ci ki nga xamante ni moom mooy Bombardier. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu réew mi, di nuyu biti réew. Dama seen balaa ñuy def dara, dama leen bàyyi nga nuyoo ak sénégalais yi bëri ñi ak nuyu ak ñi lay seetaan.
Asalaamaaleykum, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal kilifa kilifa aada yi, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Li fi passé woon, Yàlla na Yàlla yokk xéwal bi, Yàlla def gudd fan ak wér-gu-yaram. Di nuyu diaspora bi yëpp nag, fépp Sénégal nekk rek ñu nuyu, rawatina Pikine bi nga xam ne fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, fi laa déggee daal, fi laa nekkee champion d'Afrique. Tey ñoo gunge entraînement géej, mbapat ba arène, ba tey Yàlla def ma nekk ma dégg daal yi. Kon man Pikine bii fi laa juddoo, fi laa yaroo, awma lu dul Pikine. Xeex bi, bëre bi, coono ji yëpp du leen lu dul Pikine am ndam. Kon tamit aussi fii ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, awo su ma jugee ci loolu, maa ngi si gën digaale ki nga xam ne mooy Xaadim Seen. Tey open presse bi laa am, moo ci jiitu, moo ci njëkk. Tey Yàlla def na lu gën, maa ngi koy ñaanal Yàlla xel ko àjjana. Tey amaana sax open presse bi mënoon na bañ a am, parce que dem naa ba benn moment mu bëggoon ko renvoyer, mais kon ci contrat moomu tënk. Te tamit aussi dañ nekk ci dernier virage boo xam ni mooy yor promotion wu combat bi, mënuñu bàkk ñàkk bañ a teew. Mais tey vraiment lu ñu waroon def dëgg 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 sax dañ ko wàññi, defuñu ko parce que dañoo am benn naxar. Maa ngi koy jaale Pikine yëpp, àdduna bi yëpp, rawatina tamit aussi waa këram ak waa Kafaga. Waaw, su ma jógee ci loolu nag, maa ngi nuyu Isaaxa, monsieur le maire Isaaxa, saa yi ma gëstoo gis ko, Isaaxa Diop, vraiment ku sonn ci man la. Di nuyu tamit aussi, di nuyu Fallou Diagne, Fallou Gaye, grand Fallou, ñu ngi koy nuyu tamit aussi bu baax a baax. Di nuyu Yees, di nuyu tamit moo fi nekk Ablaye Timbo, Ablaye Timbo tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko remercier bu baax a baax a baax. Abdou Karim Sall tamit aussi amuñu fayam, mention spéciale Abdou Karim Sall, parce que ku sonn ci combat bi, ku ci daj coonoom la, xaalis mag léppam dara fekkeewu ko. Kon tamit aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ibou Jimbo tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax, sonn ci combat bi, jàpp na ci combat bu baax. Khady Traza tamit aussi vraiment maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na ci lu ne, dañ na ci. Maa ngi nuyu tamit aussi Binta, Binta tamit gis naa ko, moom moo fi ñëw tey tamit aussi. Khady Traza ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama famille yëpp. Maa ngi nuyu Pape Ngom sama mag, Assou Ngom, Souleymane Ngom, Khadim Ngom, Awa Ngom, famille bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Famille Ngomeen yëpp tamit aussi, famille Sambou Xayaan Ngom bi yëpp maa ngi nuyu. Di nuyu tamit aussi samay goro bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit aussi Mosor Diop bu baax a baax, ku sonn ci combat bi la, sori na ma même ci jàpp. Di nuyu tamit, di nuyu ñëpp. Di nuyu tamit aussi suma écurie, commencé ci staff bi ci kaw ba ci suuf, jàpp nañ ma teew na. Booy mbër yi may àndal ñi nga xam ne tamit aussi ku ci mel ni Tyson 2 sonn na ci, ku ci mel ni Doudou Sané, xam nga ku ci mel ni Assane Orange, bu ma limee rek du fi jógee. Booy Joolaa, xam nga écurie bi maa ngi nuyu. Xaali tamit aussi gis naa ko fii, Xaali Mbay tamit aussi maa ko sonn ci man la, maa ngi koy nuyu ak Amady, foo ma gerte gis ko moo ko Amady Badiane. Kon tamit aussi maa ngi nuyu bu baax maire de la ville, nuyu naa ko bu baax tamit aussi. Sécurité bi tamit aussi vraiment jërëjëf, kontaan naa ci ñoom. Ak tamit suma gars yi yor routière yi ak deux roues yi, maa ngi nuyu ñëpp. Ku lim da ngay juum ah.
Léegi ñu dem droit au but. Eumeu, mën nañ xam naka ngay waajalee sa diggante ak Bombardier, ndax yow ak Bombardier mii nañ te ngeen am nga fu ngeen jaar.
Waaw, ñu koy préparé daanaka bu dal xel. Préparé nañ combat bi, maanaam nu ñu ko war a préparé, lépp lu ñu ci war a def rek def nañ ko ci, bàyyi benn détail. Di ci ñaan Yàlla suñu borom moom yor ndam, maa ngi koy tàll loxo, Yàlla na ma Yàlla suñu borom may ndam, incha Allah rabbi.
Combat bi da nga ci yokk poids wala?
Non, yokku ma ci poids, gis ngeen ma poids yokkul moom, xam nga naa est-ce que waa job nañ ñu ci war a job, nekk nañ ci poids de forme.
Macha Allah daal. Di nuyu tamit aussi suma kët Kandji, ñu ngi koy nuyu bu baax. Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, parce que may door xale ba toll fii la. Bolo tamit aussi mi ngi fii, Bolo ku sonn tamit aussi combat bi la. Maa ngi nuyu waa SK yëpp. Coach Jigo maa ngi koy nuyu aussi tamit bu baax a baax a baax, ak waa salle def sport. Gambien yi tamit aussi aw ma seen fay, maa ngi leen di nuyu.
Ah, dinañ ñëw ci nuyoo yi. Eumeu, mu mel ni da nga am combat boo xamante ni comme ci moom nga jëlee woon roi des arènes bi, te Bombardier dañu woon jeexaat, ndax yow da ngay jeex wala doo jeex?
Non, jeexaat moom mënut a ñàkk, foog ñu jeexaat te dinañ for doom incha Allah.
Léegi bu gars yi may lañ ñu tuuti. Eumeu Sène, ñu bëgg a xam ndax combat bi ak sa par rapport ak sa combat bi nga njëkk a am ak Bombardier, est-ce que ni nga entraîné woon ci combat boobu ak ni nga ko fonke woon noonu nga fonke combat bi?
Non, bii la ëppee incha Allah, bii la rawee. Voilà. Combat bi moom loolu moom saa yi def ko ba le 27 incha Allah.
Mu mel ni Bombardier nee na li des ci carrière am, mu mel ni Bombardier nee na li des ci carrière am dootul dem di jëli ji benn mbër, te moom fooram la ak lu lamb xam nañ ni fooram la mu arbitre sifflé mbër di dox ci kaw, ndax loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
Dégguma la wax de.
Dama ne.
Waxaat ko ma dégg waaw.
Bombardier dafa mel ni nee na li des ci carrière am dootul dem di jëli benn mbër. Ah, ca digg géew ba, ah, day toog di la xaar, ndax am Eumeu dina dem wala du dem?
Non, combat bi mënuñ toog di xaar, dañuy daje. Lu mënut a ñàkk la. Day ñëw.
Non, ci micro ngay waxee, Sénégal ñoo lay seetaan, àdduna ñoo lay seetaan, te combat boobu combat capital la. Bu Eumeu, bu Bombardier taxawee, est-ce que di nga ko jëli?
Jàmbaar, le 27 ñu ngi ci woo ñëpp, dañ ci combat bu neex. Jàmbaar la. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Mi ngi dajeeg ndaanaan dëgg. Yaa ngi dégg wax bi? Waaw, yàlla nañu Yàlla daal may ndam. Mais combat buñ fonk la jàmbaar.
Di nga xeex ak Bombardier?
Lu combat bi laaj rek jàmbaar, kuy dem guerre lépp ngay préparé.
Non, am dañu bëgg Sénégalais yi tey li waral open press bi, dañu bëgg a xam tey Eumeu Sène lan la war a indil Bombardier. Amoo danta wala Paul?
Kenn du dem guerre di wax armes yi ngay yóbbu, mais ay armes fatales yi ñëw incha Allah.
Mais ñu bëri sànq dañu la jox suñu micro, mais dañ ne bu Bombardier taxawee Eumeu Sène taxaw, combat bi match nul la gën a jege, te amateur yi xaaruñu loolu. Est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
Maag Bombardier mel ñu noonu. Jàmbaar la may jàmbaar. Loolu bu ko kenn séntu ci combat bi.
Ñëwal, Mamadou Diouf nee na am na deux questions pour Eumeu. Waxal, waxal mu dégg la.
Mais Eumeu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, waxal.
Eumeu Sène, ñu ngi lay nuyu d'abord, di nuyu mbooloo bi yëpp. Am naa ñaari question pour yow. Benn bi dañu ko jël ci Bombardier, mu ne génne na slogan bu bees, nee na ku ko dóor abal ko yet bi dóor fayu. Beneen bi, sa ñàkk a teew Mbuur samedi, bëggoon nañoo xam lan moo ko waral.
Waaw, ñàkk teew bi du leen rek lu dañoo voyage yi, xam nga ci diggante bi aussi temps bi xool nañ ko, mais duñ mën a fekk Mbour, parce que tey boo xoolee ci ñu ko njëkk a d'accord dem Mbour, man ci laa bokk aussi, du dëgg, parce que yàgg na ñëw, mais ñëw bu muy ñëw Dakar tamit daje lay doon. Man damay jug dem ñu daje ci télé wala ñu daje feneen, kon daje la. Te tamit aussi xëy na noonu la ko Yàlla suñu borom tuddee, mais tamit aussi amul benn problème. Waa Mbour yëpp maa ngi leen di jégalu ci ñàkk bañ a teew bi ak Sénégalais yëpp. Voilà, te tamit Mbour dafa bëri ay supporters. Tey sama supporters yi demoon mënu ma wax nu mu toll. Su ma ko daanee dem Mbour nuyu gars yi.
Moo daan ta.
Jaayef Eumeu, maa lay siyaar bu baax a baax.
Waaw.
Dañu gis ne am nga ñaari avance, benn bi yow ak Bombardier, benn bi yow ak Balla Gaye. Bombardier nag bi mu amee ñaari avance, première xupp Balla Gaye la amoon, te wala fi nee na xupp yar bu njëkk bi day dal. Te yow bii mooy sa première xupp sa diggante ak Bombardier, nga jóge ci ñaari défaite, nan nga fas yéenee préparé ko?
Waaye ñu koy préparé jàmbaar, ñu waajal combat bi waajal bu yéeme.
Bii mooy xupp bi, xupp bi.
Nee na bii mooy xupp bi.
Yàlla mi am ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam incha Allah.
Nee na bii mooy xupp bi, ndax bii mooy ñaari combat, yaa ngi ci ñaari contrat, sa diggante ak Bombardier ak sa diggante ak Balla Gaye, te bii mooy premier xupp bi.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla ci Bombardier lañ nekk. Fu mu toll nii Balla Gaye ñëwagul, am na yeneen combat yu mu war a bëri après ñu soog a daje.
Beneen bi ci des mooy que ku xam Eumeu Sène xam ne joxe nga revanche, jël nga revanche. Joxe woon nga revanche sa diggante Gris Bordeaux, jëloon nga revanche 6 mars 2011. Revanche boobu na nga ñëwee woon bër bi carrément ci jeexaay bi, ci entraînement bi. Tey ma gisaat état de forme boobu. Est-ce que nam mette woon sa diggante Gris Bordeaux nga dem ba jeex, mën nañ koo xaar sa diggante ak Bombardier?
Combat bi lépp la ñuy waajal jàmbaar. Mooy lu
Dama gis ne da nga wàññeeku.
waaw, Liggéey bi métti rek.
Nee na dafa gis ne da nga wàññeeku, lan moo tax nga wàññi poids bi?
Waa, liggéey bi rek la.
Bombardier, boo bëggee bëri moom faw nga wàññi poids wala?
Non, di question wàññi poids, xëy na cardio bi liñ liggéey moo bëri rek. Waaw, liñ liggéey ci combat bi moo waral loolu, du dëgg. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi am ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Jàmbaar, incha Allah, amateur nañ kontaan.
Yaat ma Sene News, waaw. Waaw.
Jàmbaar, ñu lay fay.
Ndax parce que yaa ngi koy sóoraale. Yaat ma nee na ndax coup bi nga xamante ni Bombardier joxoon na la ko, ah, nee na ndax yaa ngi sóoraale coup bi nga xamante ni sa premier combat bi ngay jël roi des arènes ak Bombardier, coup boobu la Bombardier jox, ndax yaa ngi koy sóoraale?
Non, jàmbaar, bu mu toll nii sóoruma loolu, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñaanuma Yàlla, xam nga, di jël kaay.